Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaante tey ñëw fii seen émission bi nga xam si ni taamu nañu leen ko defal, mooy seen émission Seeti Mbër. Tey nag promoteur la seet si waat, promoteur boo xam si ni miin ngeen ko ci SBT Média, miin ngeen ko ci événement yu mag yi nga xam si ni def na ko daaw avant corona bi dugg, bokk ci ñi nga xam ne daaw ñëw mujjee tëgg avant mbas mi doon ñëw, muy Ouzin Production, nekk structure boo xam si ni macha Allah ràññee nañ ko ci biir réew mu baax a baax a baax. Def fi tournoi 300 lutteurs yi, xam naa loolu dañ ci waxtaan ak moom fan lañ ci toll. Waaye daaw gis ngeen combat bi nga xam tëggoon na ko, muy diggante Madji Madji ak Angleterre, ak yeneen combat spécial yoo xam ne toftaloon na ko si, ku si mel ni Thiandoum 2 ak ki nga xam si ni moom moo di kii Brise de Mer bu sàkku xam-xam, combat yu neex a neex a neex a neex. Kooku mooy Ouzin Production. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu fas yéene waxtaan ak moom ren programme yi nga xam si ni moom la dënmal ak partenaires yi nga xam si moom la àndal, ndax gis nañ daaw mu liggéey liggéey bu am solo ak ñi nga xam si moom ñoom ñooy waa CMU, couverture maladie universelle. Ouzin, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Mass, di kontaan ci fii nga ma fekk nii tey. Ma nekkoon ñëw CNG dañ jël si li nga xamante ni sama licence. Ñu déggante téléphone, nga ne ma xaar ma foofu ñu def benn émission ci sa jaar-jaar. Kon maa ngi lay fay yow Mass ak waa SBT Média ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu axlu làmb, di nuyu àdduna, di leen wax ni Ouzin daal mi ngi nii, muy Ouzin Production.
Profité nag di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, rawat na suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk si fu ñu mën a nekk si àdduna bi rek, diaspora bi ñëpp rek, di leen baax déwénati, baal leen ñu àq, di leen baal àq, di ñaan koor gi nga xam ne moom lañ dugg, suñu borom may ñu tàmbali ko ci bisimilahi rahmaani rahim, jeexale ko si alhamdulilahi rabil alamina, di siyaare jullit yëpp, di baal ñëpp àq, di baalwaat ñëpp àq, ndax dañuy wax chaque jour wax bal la te saa yu génnee mënutoo ko téye. Kon des fois ñu jàpp ne ñi ngi wax loo xam si ni dafay defar, waaye des fois ñu sentir que ne wax nañ loo xam si ni amaana am na kum tuuse. Kon ñu ngi lay fekk fi nga nekk di la baal àq baax a baax. Ouzin, ñu gis ne daaw def nga programme bu am solo. Tey boo ñu doon ñëwal si programme bi nga xam ne defoon nga ko, nga ñëwaloon ñu si ak na nga ko taxawalee woon ak staff bi nga xam si ni ak partenaires yi nga xam ne ñoom nga si àndaloon.
Waaw, bala maa ñëw ci programme yi, damay wax waa Sénégal, àdduna, naan leen déwénati leen, baal nañu ñëpp baal àq, baal nañ ñëpp àq, di sant Yàlla ci weeru tedd bi nga xamante ni muy weeru koor, sara Ramadan. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci dugg ci bisimilahi rahmaani rahim ba génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Waaw Mass, laaj nga ma question bu am solo, parce que daaw bi may dugg ci làmb ji, ñu bari umpale wu ñu yàgg naa organiser ay combat de lutte, lutte sans frappe, mais daaw na Yàlla dogal ma am licence avec frappe, ma organiser woon ci diggante Madji Madji ak Angleterre, Brise de Mer 2 ak Thiandoum 2, am ay combat yu am solo yoo xam te mi ngi ci woon, ñoom L200, ñoom ñëpp ñu nekkoon ci. Yàlla mu dara tëwul, moo tëggoon ko la 7 mars fii ci arène nationale. Mu commencé woon ci jàmm nag ba jeex ci jàmm ak salaam. Ci jour boobu ñu présenté ci 300 lutteurs. 300 lutteurs yi ñu bëggoon def benn innovation, te innovation boobu ba léegi ci lañ nekk, mais 300 lutteurs yi, mbas mi nga xamante ni moo fi jaar moo ko xaw a arrêté, moo arrêté woon liggéey bi ñu doon def. Ñi ñaan Yàlla comme jeex na ak jàmm ak salaam, ñi ngi am yaakaar bu koor gi jeexee bañ joxe date yi, incha Allah dinañ ko démarrer. 300 lutteurs yi nag bañ koy def, xëy na am na ñoo xamante ni ànd nañ ceeg ñoom, ku mel ni waa couverture maladie universelle, waa Union régionale de mutuelle de santé de Dakar. Li tax ñu àndoon ak ñoom nag mooy naka nañuy def ba làmb, mbër bu ci nekk am carte bi, bu Yàlla dogalee nga feebar nga mën a faju ci njëg lu yomb. Parce que Mass, yow yàgg nga gis mbër yi ñi leen ñu feebar ñi leen di ketal ak ménager yeeg ancien gloire yeeg, mais loolu nag bu ñëwee ci biir Sénégal, président de la République indi ko, ñu ne làmbkat war na cee mën a gis boppam. Looloo taxoon man en tant que Ouzin Production ma dem seeti ki ñuy wax Moustapha Mbeng, waxtaan ak moom ci couverture maladie universelle, mu jiite Union régionale mutuelle de santé de Dakar, mu rafetlu ko, ànd ak man ci journée boobu, ci journée lancement bi nekkoon la 7 mars. Ñuy xaar nag suñu yeneen activités yi ñuy préparé nii.
Ba tey nii yéen a ngi ànd ak couverture maladie universelle ak Union régionale des mutuelles de santé.
Waaw, ba léegi ñu ngi ànd, parce que ki ko jiite sama grand la, Moustapha Mbeng, mu nekk liggéeykat nag, nekk liggéeykat, nekk jàmbaar, yéene askan bi, parce que waxuma la làmb kese, mais fépp foo xam ne gis na ni war ngaa mën a dem fa pour waxtaan ak ñoom ci mutuelle yi rek, dana mañ koy def. Kon tey suñu ànd ak moom ba tey jii nii, tey combat yi ma taxawal nii di ci dox, yaa moom bokk na si di tax ma ñeme, pour mën ko doxal daal. Kon Moustapha vraiment suñu ànd ak moom ba léegi dara newu ci, macha Allah.
Ginnaaw ba nga jógee journée boobu, dégg nañ fi ay Ouzin mi ngi dox combat diw, combat diw. Est-ce que tey fii nga toll nii mën nga ñëw wax Ouzin Production structure bi yan combat yoo xam ne taxawal gu ne ak amateurs yi mën nañ koo taxaw xaar ko?
Waaw, combat bi nga xamante ni moom sotti na, muy diggante Sa Ñambur ak professeur Mané. Yàlla mu dara tëgul, ci semaine bi na taxaw, ma taxawal ko. Am na yeneen combat yu bari yoo xamante ne nag taxawal naa ko, muy combat espoir yi. Mais am na beneen combat boo xam ba jon Yàlla tey ji maa ngi ciy dox di ci wax. Bëggoon naa ko trop, wax dëgg fa Yàlla, mu nekkoon Gora Sock ak doomu dàngu. Mais dem nañ ba ci biir daal, loolu mënatul nekk ci li ma yaakaar. Maa ngi dox nag doomu dàngu ak Jordan wala Alioune Seye ak doomu dàngu ak keneen ku mu mën a am rek ci génération boobu rek. Maa ngi ko bëgg a dox sama deuxième journée. Ci loolu laa nekk di dox nii. Mais liy wóor daal mooy Sa Ñambur moom ak professeur Mané moom, Yàlla dogal nañ taxaw na.
Objectif bi ñaata journée la?
Bon, structure bi ñi ngi bëgg trois journées ci arène nationale bi. Bëgg nañ ko daal, parce que xëy na comme date yi dafa compliqué te saturé, te suñu mbokk, sama copain promoteurs yi, macha Allah, ñëpp dañoo ñëw ak masse ren. Kon du ñu def lu dul wax suñu bëgg-bëgg rek ne trois journées daal lañ bëgg bu ñu ko Yàlla mayee.
Lutte simple, ñu gis ne da nga ko ci doon yëngatu bien avant que ngay ñëw ci li nga xam ne moom mooy affaire frappe. Est-ce que mën nañu xaar ren Ouzin Production ci lutte sans frappe bi?
Waaw, lutte sans frappe bi ñu ngi ci, parce que 300 lutteurs boobu noonu lutte sans frappe la, parce que comme ni ñu ko waxee woon ci jamono yële, projet bi ni ñu ko defaree rek noonu la ñuy continuer, parce que dañu ngi fas yéene jël ci quatre départements yi, département bu nekk ñu organiser fa journée, mu nekk Rufisque, Guédiawaye, Pikine, Dakar. Loolu lañ bëgg bor a organiser nag ci sans frappe boobu. Bëgg nañ ci def minimum 16 journées, def ko ay lutte sans frappe, def mbër yi am compétition. Kooku moom ñi ngi ci, parce que Yàlla mu dara tëwul. Bi may renouveler sama licence, ñaar yëpp laa renouveler ndoo, sama licence frappe ak sama licence simple, waaw.
Mu ngi noonu, SBT Média la. Wax naa leen que ñu dal muy Ouzin Production, nekk koo xam si ni macha Allah, mi ngi bàyyi waaram ci li nga xam ne moom moo di jeunesse bi, ndax dégg ngeen partenaires yi nga xam si ni donc ñoom la ci àndal, muy couverture maladie universelle ak Union nationale des mutuelles de santé bi nga xam si ni Moustapha Mbengue moo ko jiite, muy nit ku baax nag, macha Allah. Moom it daaw ñu àndoon ci ak SBT Média, liggéey si liggéey bu am solo. Mi ngi noonu, dégg ngeen combat bi nga xam taxawal na ko diggante professeur Mané ak ki nga xam si ni moom moo di Sa Ndiambour, muy combat boo xam si ne nii incha Allah date bi première, sa première journée, date bi mën nañ ko xam wala jàpp goo ko?
Waaw, loolu laa doon wut si fii arène nationale, mais comme Ñambe vraiment mu nekk grand bu bien, Ñambe ak ñoom Max, ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor CNG de lutte bi fii. De passage maa ngi nuyu président CNG muy Bira Sène, maa ngi koy nuyu, wax dëgg fa Yàlla, di rafetlu ni ñu commencé gis liggéey bi, macha Allah. Loolu laa doon wut si fii tey, far Yàlla ñu ne ma ba léegi nii wooteeguñu pour préparer date yi, mais sama licence laa doon jël si. Jox nañ ma licence bi nag, mais comme date bi Yàlla dafa dogal ni sotteegul, xam nga, maa ngi koy xaaraani, parce que bii mooy licence frappe bi, bon, bii mooy simple bi, xam nga. Mais comme Yàlla dogal ni pareeguñu ci date yi, maa ngi leen di déglu fii ak semaine bii di ñëw. Buñ ma ko waxee rek, incha Allah dinaa la woo mbëri ñu commencé préparer, incha Allah.
Léegi lutte 300 lutteurs yi actuellement nii, est-ce que après koor gi da nga koy démarrer moom wala?
Waaw, 300 lutteurs yi moom après koor gi incha Allah moom day ñëw moom, parce que su ma juumul sax, yaakaar naa ni moo war a njëkk a jiitu lutte avec frappe bi. Ñi ngi ci lijjanti fële adresse Senghor ak yeneen stade yoo xamante ne dina mën a libre, ñu mën koo préparer du mu gën a gaawee. Waaye damay wax naan ci 300 lutteurs yi, comme dañu am ñi nga xamante ni ñoom nañu yaakaar pour ñu jàppale ñu ci, ku mel ni ministre de la jeunesse muy Néné Fatoumata Tall, moom partenaire la ci 300 lutteurs yi. Ku mel ni directeur LONASE, ñu koy wax Lat Diop, mu nekk jàmbaaru Macky Sall nag, doon liggéeykat vraiment, maa ngi koy nuyu de passage, muy président Lat Diop. Tey ndaw ñi dañoo yaakaar ci ñooñu, parce que Ouzin Production buy indi initiative yi toll noonu, dafay yaakaar ki nga xamante ni moom na ndaw ñi yaakaar, mu dem seeti ko vers moom pour li nga xamante ni mooy lii muy dox ni mu mën leen ci jàppale. Ku mel ni Lat Diop, kooku vraiment ñu ngi koy tàllal loxo ci programme bii ñu indi nii, parce que liñ koy laaj du loo nekkul loo xamante ni dañ koy jël def suñu poos, mais dañ koy jël jox ko ci mbër yi. Tey ci foofu laa jaar wax ni feebar faju bi ma indi muy couverture maladie universelle, dama dem seetiwaat 100 000 logements yi président de la république indi ci askan wi. 100 000 logements yooyu, ma daje ku ñuy wax Ablaye Diop, waxtaan ak moom pourquoi mbër yi làmb ji mbër yi bokk ci 100 000 logements yooyu. Vraiment kooku tamit mu rafetlu ko, xam ne loolu war na mën a nekk.
Kon tey axlu làmb ñi nga xam ne dañu yor seen kër di louer, ñuy daw di sonn, war nañoo mën a am ci kër yooyu di ko fay ci combat yi nga xamante ne moom la ñuy bëree. Vraiment loolu noonu ma ko doon lancé. Te bi ma ko waxee ki nga xamante ni mooy Ablaye Diop, jiite groupe 7 Vision, nekk fële ci Grand Yoff, vraiment nekk promoteur immobilier, vraiment mu d'accord ak man ci li ma initié. Te loolu ma initié noonu, Mass yow ci nga bokk, man ci laa bokk, ménager bi ci la bokk, ñëpp ci lañ bokk. Ak lu làmb nañu wax mooy ñu xool ñi nga xamante ni yaakaar nañ ni war nañoo mën a am ci logement yooyu, ñu jox leen ci. Te ak Ablaye Diop muy Diop social, tout est possible pour man, parce que boo nee Diop social rek, moom yaakaar naa ni wuyu na turam, te turam boobu mu wuyu noonu mooy li nga xamante ni moom nañuy xaar ci moom. Kon man Ouzin Production, d'ailleurs combat bi may nekk nii sax, moom laa ko ne 100 000 logements yi yéen laa ko parrainé pour ngeen ñëw ci arène nationale. Ak lu làmb gis 100 000 logements bi président teg, ñëpp gis ci seen bopp. Kon Ablaye Diop vraiment bi ma ko waxee loolu, mu kontaan ci, rafetlu ko, xamal na ma ni dinañ ci dox, dinañ ci wax, te dinañ ci liggéey liggéey bu am solo ba mbëri yi nga xam bëgg nañ ci inscrit, ñu inscrit leen ci, incha Allah.
Mais mooy ni que Diop social moomu noonu, ay partenaires yàgg ngeen, ñaar yàgg ngeen, ndax daaw gis nañ journée bi nga xam def nga ko diggante L200 ak kii xaw ma kanati, ñoom ñaar yaa moo yaakaar naa moo nekkoon drapeau.
Waaw, Diop social moo nekkoon drapeau Ablaye Diop ak L200 ak xaw ma Boy Waalo moo nekkoon parrain am. Te bi mu ñëwee mu wane li mu mat moom, li mu doon, da ko wane ci làmb ji keroog. Yaa ngi fi woon, nekk ku baax vraiment. Suñu diggante nag, kóllëre boobu noonu da ko jàpp ba léegi nii. Xam nga tey bu nekkee ci promoteur yi nga xam dañ leen agréé ci 100 000 logements yi, mu d'accord ak man ci xool naka nañuy def pour mbër yi mën a liggéey ci loolu. Loolu sant Yàlla la, loolu innovation la ci làmb. Kon maa ngi wax naan di ci jiital Gris Bordeaux nga xam te ni mooy président des lutteurs en activité. Xam nga di ci wax waa CNG ak ñi nga xamante ni ñoo yor ak lu làmb yëpp, ñu ànd ak man ci liggéey boobu, ñu jéem a fexe ba Ablaye Diop jàppale lutteurs yi ci kër yooyu. Kon Laye Diop, vraiment li nga xamante ni yor nga ko, yaa ngi koy indi ci askan bi, yaa ngi ci jàppale doomu aadama yi. Kon mënuñu lu dul di la remercier, di la sant, di ñaan Yàlla lii nga xamante ni yaakaar nga ko ci làmb, Yàlla mottali ko, incha Allah. Te gis nga combat bi may taxawal ni professeur Mané ak Sa Ndiambour, jour bu ñëwee ci nañuy xam lan na la Ablaye Diop bëgg a yéene ak lu làmb, incha Allah.
Mel ni que mbër yi koo wax mu ne damaa bëgg dimbali sama yaay, damaa bëgg jëndal sama yaay kër. Donc tey occasion mi ngi noonu boo xamante ne nii, wax dëgg Yàlla kenn waru ko raté, muy 100 000 logements yi. Kenn ku ci nekk, comme ni mu ko waxee, sa wàll mi ngi ci, ñëw laaj li nga xam ne moom mooy renseignement yi, dem inscrire, di verser. Bu ko defee, li may wax chaque jour, kenn ku si nekk yéene bi nga am, parce que mbër yi koo wax rek mooy sama yaay laa bëgg tabaxal kër, sama yaay laa bëgg yóbbu màkk, sama yaay laa bëgg dimbali. Wax dëgg Yàlla, dimbal nag weesu nga dugal jël sa yaay dugal ko ci kër. Kon maa ngi ñaanal képp koo xamante ni rek suñu borom def na nga am yéene ci sa waajur, suñu borom def la nga mottali ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mais mu mel ne que Ouzin, da ngaa maam, da ngaa mën sa nitu démb, man sa nitu tey, parce que ñi nga amoon démb barki démb ba tey moom nga Ouzin, partenaire yooyu la Ouzin kon di liggéeyal. La mooy secret Ouzin Production?
Waaw, man du ma.
Damay gis ñoo xam si ni kun àndal partenaire bu àndal ren liggéey, bu subaa duñu ànd ak beneen partenaire, bàyyi partenaire boobu. Mais damay gis ni sa partenaire day yokk, mais ñi ngi fi nekkoon ba tey ñoo fi nekk ba pare, ñeneen yokk ci.
Waaw, man du ma jàpp di bàyyi. Man Ouzin du ma jàpp di bàyyi. Bu ma naree def loo xamante ni arrangé wul sama partenaire sax, dinaa ko xool, xoolaat ko, parce que li tax may jàpp nit bu déwénee ñu àndaat, Mass yow ci nga bokk, sama staff ci lañ bokk, parce que ku am ku mel ni Père Modou, am ñoom Père Birahim, am ñoom Cheikh Tidiane, ñoom Gora, am ku mel ni Khalifa. Te ñooñu bu ñu amee nit ku baax koo xamante ni dafa ñëw jàppale ñu, dañuy conseil suñu biir, waxtaan suñu biir, xool naka nañuy def ba partenaire boobu ñuy am ak ñoom, maanaam ñoom ñu gis ci seen bopp. Ñoom ñu gis seen bopp mooy nit du question làmb moo ñuy boole, lu dul làmb daf may booleeg samay nit. Looloo tax bu ma amee koo xamante ni daf may jàppale, dama koy téye sama fukki loxo, parce que ñëpp xam nañ ni Ouzin, ministre de la jeunesse partenaire am la. Bon, waa Union régionale mutuelle de santé sama partenaire lañ, waa 7 Vision, groupe 7 Vision samay partenaire lañ, Ablaye Diop social sama partenaire la. Kon tey ñooñu noonu bu ñu nekkee sumay partenaire, mënu ma def lu dul téye leen te xam ne ñoom laa am, parce que téye boobu ma leen di téye noonu mooy seen liggéey. Damay fexe ba ñoom ñu gis ci seen bopp, man ma gis sama bopp ci ñoom tamit seen liggéey. Loolu la daal. Di leen sant ñoom ñëpp, partenaires yi, di wax ni.
Ouzin daal li ngi nii toujours, lu ñu mën ren rek, Yàlla nañ ko mën déwén lu ko raw, incha Allah.
Di woo partenaires yëpp ñu ñëw jàppale ko, ndax xale la, te ku jar a jàppale la. Te ñi àndoon ak moom, partenaires yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom daaw, boo gisee ren ñu renouveler seen confiance ci moom, wax dëgg Yàlla, promotion bi nga xam si ni vraiment bëggoon nañ ko ci ba taxoon ñu ànd ak moom, wax dëgg Yàlla amoon nañ ko, muy couverture maladie universelle ak Union régionale des mutuelles de santé. Macha Allah, daaw mu liggéey si liggéey bu am solo boo xam si ni macha Allah. Ouzin, mu mel ni que ñu ngi ci cappaandaw li, te li duuf si nag bi xëju si cin li, te li si cin li ku ko jël coo topp la. Te SBT moom sa kër la, sa kër la, noo ko bëggee ak muy waxtu bu mu mënti doon, incha Allah, foo mën di nekk ñu fekk la fa, séq yow waxtaan. Lépp lu jëm ci événement bi nag, dégg ngeen ko, muy journée diggante professeur Mané ak Sa Ndiambour. Incha Allahu taala dañ leen ci liggéey liggéey bu am solo, am solo, dem jëliñ mbër yi ci préparation bi, dem open press yi, ak combat spécial yi, ak combat spécial yi, waaye combat préliminaire yi nga xam ne ñoo dem ci biir. Am na ay combat yu doy waar yoo xam ne jur sama ci xam naa du yàgg dara, incha Allah, ñu def ak ñoom jotaay, incha Allah, benn par benn, fekk ci leen ñoom, waxtaan ak ñoom, ndax Ouzin Production, wax naa ne saa yu ñëwee, lamb ji day yëngu te day neex. Gis ngeen partenaires yi nga xam si moom la àndal. Encore une fois, Ouzin, ñu bàyyi la nga tàggoo ak mbokk internet yi ak la nga ci yokk.
Waaw, bala maa tàggoo, dama am benn partenaire bu may gis ñu ciy waxtaan, muy waa DER, muy délégation entrepreneuriat rapide, ku ñuy wax Pape Amadou Sarr, muy Pape Sarr jiite ko. May lancer appel di ci waxtaan ak suma grand Moussa Tine pour loolu tamit ñu fexe ba làmb ak lu làmb gis ci seen bopp. Parce que tey bëgg naa bépp mbër boo xam te ne yaa ngi ci làmb ji, wala rawatina sama projet 300 litres bi, mbër yooyu bokk si ñi nga xamante ne dañ leen di financer ci projet yi. Parce que ku ci bëree ba pare, boo paree nga dem yeggale sa entreprise, dem liggéey yi. Te loolu noonu yëpp, bu ñu xoolee, kenn rek moo ko fi indi, muy président de la République. Bu jëlee 350 milliards indi ko ci réew mi pour ndaw ñi, ndaw ñi ñan làmb ci lañ bokk. Làmb boobu noonu, yow ci nga bokk, man ci laa bokk, keneen ci lañ bokk. Kon appel nañ leen di lancer pour wax na leen ni kat vraiment Ouzin Production bëgg na def le tout ba DER jàppale ak lu làmb ci financement yooyu noonu. Ñun nag vraiment bëgg nañoo def ak ñoom sponsor en partenaire bu dul dakk, parce que vraiment gis nañ seen liggéey, gis nañ seen démarche am solo bi mu am solo ci réew mi. Kon waa làmb, vraiment maa ngi leen di DER, maa ngi leen di lancer appel pour wax leen ne leen kat Ouzin Production taxaw na pour ngeen jàppale ko ci mbër yi mën a am ci seen projet boobu. Bëgg naa am journée boo xamante ni ñoom laa koy déjee carrément, DER kese ci làmb ji, arène nationale, ndaw ñëpp ñëw gis seen bopp ci loolu. Te ñoom ñi ngi ci, ñi ngi ci. Kon de passage maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier nag koo xamante ni mooy Moussa Tine, mu nekk suma xarit, nekk suma gain, vraiment yéene li nga xamante ni jeunesse bi. Kon kooku vraiment amuñu fayam. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni su ma limee damay jum, waaye mënumaa ñàkk remercier suma idole, muy père Gaston Mbengue. Sama père Gaston, vraiment mënumaa ñàkk remercier ko, parce que gis naa maanaam suñu wootante wala ñu déggante message, yéene bi mu am ci man. Te loolu dafa neex, nit soo ko royee rek vraiment mu lay orienté rek, loolu dafa sedd xol. Te man Gaston dama koy ñaanal rek Yàlla bàyyi ko fi suñ kanam ba fi mu bëgg a yéeg làmb, parce que làmb fu mu yegg sax mën naa ni moom la, waaye na Yàlla may ko wér ak ay lu mu gën a mën a jàppalee làmb. Ñun ay doomam tamit mu jàppale ñu bu baax, won ñu, orienté ñu fi ñu war a teg suñu tànk bu baax. Maa ngi koy remercier Père Gaston, di remercier ñëpp, di remercier SBT Média. La ma la waxoon daaw laa lay wax ren, man du ma jàpp di bàyyi. Te sa site bi damay ñaan Yàlla mu dem ba nekk télé international, te Yàlla mën na ko, ndax da nga baax, da nga disponible. Xam nga nit nga woo ko mu ne la maa ngi arène nationale, nga déplacé wu fi nga nekk ñëw ba arène nationale fii, ñëw jël ko ci interview. Vraiment loolu liggéey bu rafet dong moo ko war. Kon maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, rawatina nag Khalifa Badji, Gora, Père Modou, Père Birahim, Cheikh Tidiane, muy staffu Ouzin Production ak Mass, ak Mass yow ak ki nga xamante ni moom mooy Moussa. Kon vraiment maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Merci beaucoup.
Noonu SBT Média la woon, ñu dalaloon ki nga xam si moom moo di Ouzin Production, nekk promoteur boo xam si ni macha Allah, lépp luy njëriñ rek da koy jëlee ci àll ba ñëw andi ko ci bi fi nga xam ne moom mooy kër gi. Te kër gi bu ñu ko waxee moom mooy làmb ji. Te làmb ji ku jàppale xale yi rek, wax dëgg Yàlla am jàppale nga réew mi, jàppale nga sa bopp, ndax xale yi dañoo war a bëree, macha Allah. Kon dig daje ak beneen champion ak beneen ndaanaan ci SBT Média. Teg leen seen baaraam foofu. Wax naa lépp loo xam si ni programme la rek ren jëm ci Ouzin Production, incha Allahu taala dañ leen ko digtal, na ngeen ko bëggee, incha Allahu taala. Jërë ngeen jëf.